Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internautes yi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ne ngeen dal jàmm sur ma chaîne West Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois.
West Show, let's go, nañ ko tëgg after coole jeex.
Aya, siwaye, Matadi, Kasaramara, Awaga, siwaye, Matadi, Kasaramara, Aya.
Moi, je suis pas un sniper, je suis le sniper du président détaché à la présidence de la République. Li leen dal ak li leen naqari seen dara saf ma, dara naqari ma, maa ngi am jàmm. Moi, je suis pas un sniper, je suis le sniper du président détaché à la présidence de la République. Li leen dal ak li leen naqari seen dara saf ma, dara naqari ma, maa ngi am jàmm.
Di jarawaat làkk population bi, waaw, gëm-gëm bi ngeen am, effort yi ngeen am pour votre nation, pour votre pays, pour votre liberté. Loolu mooy li nga xam ne moom moo gënoon am importance, te premier pas bi dem nañ ci. Di jaale ñi perte seeni doom pour sauver le Sénégal, di jaale ñi perte seeni wayjur pour sauver le Sénégal, di jaale ñëpp avenir ay boy yoo xam ne jeune ay 20 ans, loolu rek ngay dégg, lu yéeme, lu garaaw. Di masawu ñi nga xam ni blessé wu nañu, di masawu waa université mi nga xam ni perte nañ seen temps, or dañu waroon jàng, nekk dans de bonnes conditions. Di masawu artistes yi nga xam ni sonn nañu, rappeurs yi, pas tous les artistes, te dinaa si ñëw. Di masawu chroniqueurs yi, di masawu télé yi, site yi, ñi ñu bloqué, ñi ñu débloqué, ñi souffrir yëpp si li nga xam ne moom moo jot a am. Ñu ngi leen di masawu, di masawu jigéen ñi si 8 mars bi nga xam ni dañ leen ko waroon jagleel, ñu defee ko leneen. Mais la moo tax ma def tey vidéo bi mooy dama mere sénégalais yi. Xam nga la moo tax ma mere sénégalais yi? Mooy maanaam yenn individu yi ñuy jël di leen may doole, di leen sas, te pourtant amanaa Yàlla xam na ni mat jaruñu ko. Dama mere sénégalais yi si baadoole yi nga xam ne dañuy fàttali leen fal, ñu continuer di leen topp parce que dañuy ñëw jéggalu rek ñu baal leen, chaque fois la même chose. Dama mere sénégalais yi parce que yenn arrivistes yi dañuy leen ni ñii mënuñu génnee seen gémmiñ lu amal njëriñ Sénégal wala lu leen amal ñoom njëriñ, ñu leen di topp parce que dañuy naan dañuy reetaan, dañuy génne stress. Te li ma si gën a métti mooy Sénégal 90% ay comédiens lañ, te dëkk boobu moo ëpp stress ci monde bi. Kon est-ce que ñooñu war a ñu bàyyi comédie? De ce fait nag, tey damay wax si benn mbaam, ngeen jégal ma si kàddu bi, parce que des fois nit ki lu mu la jox loolu nga koy jox. Seulement que ñun bu ñu wekkeek doole, dañ lay wekkeek intelligemment, parce que ñun mën nañu wax intelligemment, à différence ñoom. Di wax benn baadoo la. Baadoo la mooy maanaam arriviste. Di wax nit boo xam ne amulul njëriñ Sénégal. Je me demande même lan moo tax yenn nit ñi di ko jël pour mu leen di couvrir. Lan moo tax sénégalais yi may doole kii? Parce que kii dafa manqué tey respect toute une population si ñaari fànn. Non seulement dafa ñàkkal fayda li nga xam ni moom moo tax ay nit seen bakkan rot si, deret tuuru, ay policiers seen loxo dagg si, mooy ñii xeex ak ñi du xeex ak ñëpp ñëpp ñu fa nekkoon la ñàkkal fayda si ay paroles. Ne me parlez pas de démocratie. Nit ku nekk mën na wax lu ko intéressé. Non, fii démocratie amul, parce que pays bu amul démocratie, on peut pas traiter wala mënuñu wax si li nga xam moom moo di démocratie. Mais ab benn ñaaxarañ loo nga xam ni ab mbaam la toog, non seulement manque de respect, ñàkkal fula li nga xam ne moom la nit ñi doon xeex tey, mais aussi tamit saaga toute une nation. Nday nag dagg fa mu gën a ñaawee, ça m'importe peu si c'était privé ou c'était pas privé, parce que bu fekkee da nga nekk un influenceur bu baax, waroo tiim beaucoup de Sénégalais di leen saaga. Tey jii du yow ak benn nit de, mais toute une nation nga saaga. Ku ci nekk nag ñaaxarañ loo saaga na la. Képp koo xam ne demoon nga si li nga xam moo di affaire boobu noonu, ñaaxarañ loo saaga na la. Parce que lan? Parce que c'est le snapchateur du président de la République. Ñaa yow ki nga nawloo, nawloowuñu ko. Pour muy clair quoi, yow pale yow la gondi, pale yow la gondi ba nga toog di ko préciser nit ñi. Mënoo ñu gën a nekk citoyen, parce que boo nekkoon citoyen, ni nga waxee nii doo ko waxee. Boo nekkoon citoyen, doo saaga toute une nation.
Boo nekkoon citoyen, doo saaga drapeau bi, parce que tey nit ñi li ñu doon xeex, c'est pour la liberté de leur drapeau. La moo tax ma mere Sénégalais yi, loolu rek la. Léegi nag kii duñ ko mayee fu mu juum, fu mu jéggaloo amul, mënatul ne jéggalu moo amatul. Boo dalee nation bi, nation bi waratul a baal. #éliminonsCettePersonne. Bu doon yeneen dëkk yi, kii dootul waxati fenn, fépp lañ koy tëj. De ce fait nag, maa ngi ñaan Sénégalais bu am fulla, Sénégalais boo xam ne respecté nga sa dëkk, respecté nga sa bopp, respecté nga moor yi nga xam ne dee nañu, nga bañati suivre kii. Non seulement da nga koy désabonné, mais da nga koy bloqué. Benn Sénégalais yi, bu fekkee respecté ngeen seen bopp, benn télé bu mu invité ti Ñaa tàllal ko micro, benn télé laa la wax bu mu invité ti Ñaa di ko tàllal micro, télé bu fi dof dof lu invité Ñaa wala site bu fi dof dof lu tàllalaat micro Ñaa après wax bi mu wax nii, Sénégalais yi dinañ dem désabonné wu. Boycott bi léegi day am par force. Boycott bi, télé bu fi dof dof lu laa wax, rajo bu fi dof dof lu, animateur bu fi dof dof lu, site bu fi dof dof lu ba tàllal micro Ñaa ba muy naan sax day jéggalu wala day am lu muy gën a jaay arrogance, di jaay reewande, Sénégalais yi dañuy désabonné comme ni ñuy désabonné si Ñaa. Suba mission bi nga xam moo ëpp solo mooy képp koo xam ne abonné woon nga si Ñaa, nga désabonné ko. Képp koo xam ne mosoo abonné si Ñaa, nga bloqué ko. Booboo gën a dee, nga dem nga bloqué ko. Tey laay xam ndax Sénégalais yi respecté nañ seen bopp wala respecté wuñu seen bopp. Tey laa xam Sénégalais ndax démb lu ñu doon xeex dëgg la si ñoom wala dëgg si ñoom. Parce que gis nga petite chose yi nii moom mooy dem ba nekk benn affaire boo xam ne day ngand, mooy maanaam baadoola yi nga xam ne dañuy fàtte li leen fal, baadoola yoo xam ne dañuy fàtte ñii leen fal. De ce fait nag, comme que dang ñu saaga ndey, duñ la ko delloo de, parce que ñun Yàlla def nañ nga xam ni am nañ xel bi nga xam ni amoo ko, am nañ kàddu rafet bi nga xam ni amoo ko, am nañ intelligence bi nga xam ni amoo ko. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom ñoo lay embaucher pour nga leen di snappal, pour ngay couvrir, man soo doon may ñoom dinañ la bàyyi àdduna ak àllaaxira, parce que amalatoo leen njëriñ, parce que Sénégalais yi dinañ désabonné si yow fépp nag. Après nag dinañ xool ndax ñi nga doon ñi lay fay dinañ la mën a jàppale. Gars yi, lii man maa leen ko ñaan ngir Yàlla, amul kenn nag ku si gis boppam nag. Ku fekkee nag mën nga baal Ñaa parce que dafa juum, comme ni ngeen koy waxee chaque fois, continuer leen. Mais man je sais que demain la majeure partie dinañ désabonné si Ñaa te dinañ ko bloqué. Dinaa xam ndax sans ñun dina avancer wala du avancer. Te beneen artiste bu ko fi mënti def aussi tamit ëllëg si biir, du ñu nekk fi sax di la xaar ngay jéggalu, directement lañ lay débloqué directement. Wasalaam.